Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñoo ngi nuyoo di nuyu bokk jullit yëpp ak bokk taalibe yëpp, rawatina ñu aju ci kër Sëñ Abdou Lahad. Di leen jot ndigal loo xam ne mu ngi bàyyi ko Sëñ Sidi Mbàkke Ibnu Cheikh Abdou Lahad Mbàkke, di xalifa Sëñ Abdou Lahad, di suñu kilifa. Mu joxoon ndigal nag ñu war a yëgal bokki taalibe yëpp yu aju ci kër Sëñ Abdou Lahad, ak bépp xarit boo xam ne yitte woon na ko Sëñ Abdou Lahad, ak bépp wëllëre boo xam ne yitte woon na ko Sëñ Abdou Lahad, ak bépp soppe boo xam ne yitte woon na ko Sëñ Abdou Lahad. Ñu leen war a jot ndigal lu bàyyi ko ci moom. Ndigal li nag mooy ndigal li nga xam ne Sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekkal Sëñ Tuubaa di xalifa général di murid moo joxe ndigal, wax ko ci làmmiñam ñëpp dégg ko, ci liggéey bu mu war a yeesal, bu mu war a yeesal jumaay Sëñ Tuubaa yi ak li wër jumaa ji. Ndigal loolu nag moo tax mu joxe ndigal mu war a yëkkati kàddu woote ci ndigalam. Lépp lu waay man sa kattan loo mën a def nga def ko ngir ndigal loolu. Mu joxe ndigal it ne lu ci waay di joxe lu ne nanu ko jox nu téye ko bañ war ko jot lu jot li. Ba loolu jàllee nag ñun suñu wàllu bopp nag ñu leen soññiwaat, di soññi sama bopp man mii, di soññi ne képp koo bokkal Sëñ Abdou Lahad, tàmbalee ko Sëñ Seexuna mi nga xam ne mooy jëw nii kër Sëñ Abdou Lahad. Ñoo ngi koy soññi, di soññi rakkam yëpp, kenn ku ne nga soññi ñi nga seq, ñu aju ci yow ci wàllu kër Sëñ Abdou Lahad, ba lépp loo war a def rek nga mën koo def, nga ko war a def. Di soññi it njaboot gu jigéen gi, tàmbalee ko ci soxna May moom Sëñ Abdou Lahad, di ko soññi, bëgg mu soññi la njaboot Sëñ Abdou Lahad gu jigéen gépp, yëg ko te am ci pas-pas. Kenn bañ ne damay barkeelu nag, ndax jëf ju jëm ci kër Sëñ Tuubaa, rawatina ci jumaay Sëñ Tuubaa ji ak li war jumaa ji, ñu jëm Sëñ Muntaxa war cee jëmee ko ci, kooku moom kenn waru caa barkeelu, da nga caa war a jëf loo man ak loo mënut. Loolu moom ni ngi koy tàmbali suñu bopp ak képp ku aju ci ñun, ñoo lay soññ ci loolu. Ñoom ñi leen soññi ci wàllu googu nañ ko defee noonu, ndax ndigal la, ndigal moom bu xasee am amul xëj ak seen, ñëpp dañu war a jóg. Képp koo xam ne daal aju ko ci Sëñ Abdou Lahad, réew mi ak bitim réew, ak noo ci mën a ajoo ak foo ko ci mën a ajoo, mu di taalibe, mu di seex, muy leneen lépp, wax ji ñu ngi ci biir loolu. Ñoo ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp nag, waaw, di ñaan nag ci kàttan sëriñ bi nga xam ne moo tax ñuy jëf-jëf ji muy Sëriñ Tuubaa, te jaarale ko ci kër Sëñ Abdou Lahad, mu def la ci ndam loo xam ne lu kawe njort lay doon, xéewal yi gën a yokku ba kenn ku la nga yéenee def nga def ko na nga ko bëgg a defee, waaw, te bañ benn gàllankoor bañ ci am, ba sëriñ bi mi nga xam ne moo ko sant am ci mbégte, Sëñ Abdou Lahad bég ci, sëriñ bi ñu ko jëmee it bég ci, Sëriñ Tuubaa bég ci, waaw, loolu rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.